Ñu leeral ko. Loolu nag dama ciy profité ngir fàttali njariñul wolofal. Wolofal mooy mbind yi nga xam ni suñu mag ñu baax ñi, ku mel ni Cheikh Moussa Ka, Baye Mbaye Jaxate, yàlla na leen Yàlla fayal, Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ Mor Kayre ak ñu ni demee, yàgg nañ koo bind ngir jottali wolof yi, ndax dañ ne mouridisme sociologique. Kon wolof yi nga xam ne dégguñu arab yi Serigne Touba di bind ci xasaayid yi, ngir jottali leen message Serigne Touba, ñoom loolu moo leen taxoon a jóg, wolofalkat yi. Boo gisee ku mel ni Cheikh Moussa Ka buy wax naan luy wane ni ñoom xamoon nañu ay porte parole lañ, ay passeur de sens lañ, ñoom dañ doon jël li Sëñ Touba doon wax di ko sotti ngir wolof yi mën koo jariñoo. Maanaam bu sëñ bi bayee ci waxee ñu jël dugub ji wol ko def ko cere ngir mën koo jox wolof yi, wolof yi jëfandikoo ko ci anam boo xam ni day xereñ, day dëppook génie wolof. Kon ñoom loolu lañ doon def. Kon luy wane ni ñoom xamoon nañ ni loolu ñu doon def am na solo. Da ngay gis Cheikh Moussa Ka naan tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xel ci xarnu bi. Kon xam na ni kon Sëñ Touba ñoom dañoo jàpp ni Sëñ Touba moo leen di sol li ñuy wax, waaye ñoom du seen zaahir, waaye baatinu sëriñ bi moo leen di wax loolu. Boo demee tam ci ku mel Cheikh Moussa tam ba tey am na fu muy waxee ne bismillaahi njàmbee ngi deeti coow pake ca bël ba, njàmbee di mool bu xuus ci géeju Bàmba di xotti mbeex may jàlle gaañe pom ba. Njàmbe mooy piroguier bi, mooy mool bi nga xam day xuus ci géeju Sëriñ Touba di xotti mbeex ma tey jàlle gaaña. Gaaña mooy wolof yi, peuple bi, di leen jàllee gaaña pom ba, mooy pont, le pont de la langue, noonu laa ko tuddee, di fexe ba nit ñi di xam Serigne Touba. Kon waxu Baye Mbaye Jaxate wala waxu Cheikh Moussa Ka mooy waxu Serigne Touba rek. Rawatina nag ñoom ñoo am ci beneen avantage, mooy ñoom dañ koy contextualiser ci génie ak réalité wolof. Loolu lu am solo la. Te bu ñu nee mouridisme sociologique, wolof yi ñoo ci jiitu. Ba tey ku mel ni Cheikh Samba Diarra Mbaye am na fu muy waxee naan bu leen ma yéem, yéem leen ko moom, du man di wax mooy ka di wax, waxane laa wuñ tëji wax, su ma tijjee may làmmiñam. Kon moom tamit jàpp na ne làmmiñu Serigne Touba wuy wax la. Kon mu am benn ndénkaan bu am solo boo xam ne Cheikh Moussa Ka moo ko bind, ñu tuddee ko ndénkaanu Mor Cissé. Mor Cissé doon benn taalibeem di bindkat boo xam ne da ko daan bindal Cheikh Moussa Ka, ni mu ko daan faral di defee, ni woykat yi defee, jël xalimaam ngir dénk ko, waaye nag du jëmmi Mor Cissé la, waaye ngir nit yi jamono ji, ngir murid yi, ngir taalibe yi ak jullit ñi. Kon ndénkaan loolu kon muy lu am solo nga xam ne Cheikh Moussa da ciy wax melokaanu jamono ak ni mu ko tëggee, mooy li ñuy wax pamphlet la, pamphlet wala satire. Dafay décrire, day leeral société bi mu nekk, yi mu ci gis te jàpp na lii warta nekk ci société bi, mu profité ci nag ngir soññ ñi nga xam ni jàpp na ni ce sont les moteurs sociaux, ni ñu koy waxee, mooy ñi nga xam ne ñooy doxal société bi. Bokk na ci sëriñ si, wax na ci sëriñ si, wax na ci murid yi, taalibe yi, wax na ci soxna yi. Kon ndénkaan bi yemul rek ci yoon wi, waaye day wax ci société bi, wax na soxna yi nu ñu war a doxalee ak ñàkkul yenn soxna yi di def te waruñu koo def, wax na ci ndaw ñi, wax na ci borom alal yi. Ci gàttal daal bàyyiwul kenn ci ndénkaan bi. Kon ñu jàngal leen ndénkaan loolu ba noppi soog a ñëw nag ci loolu nuñ koy actualiser ci suñu jamono ji. Kon Cheikh Moussa daf ne ma dénk fi taalibeeg Mor Cissé, ndax ñu am lool kenn du leen ko Siise. Jamono ji amuñu soxla ci ndigal, waaye sëriñ ab taalibeem daf koy digal. Laa tafxaloo shay'an bi xayri isnin, fal isnun shartun lil xabooli shaanin. Taalibe lu mu jëf-jëf te àndul ak ndigal, yowmal xiyaam suñu borom du ko nangul. Sëriñ dadaa digle tere kay waare, moo tax keroog siraat ñu bokk yi maare. Ku digle ngir Yàlla, ku def ngir Yàlla, ñu bokk leen fay, ku deful ñu fay la. Mor Cissé yéen arafu siin laa leen sase addiye, ndax Yàlla musal leen ci masix, ngir masix dajaal xew na fi zamaani, góor ñoog jigéen ñi ñépp a ngi doxaani. Ilaa siwaaya yantahi dajaali wa kullu ma walaahu wal awjaali. Buur Yàlla sàkk nay mbindéef ñoog bëy yi ak xar yi ak baam yee yamoo ngir moy yi. Wa man xawaa xilman walaysa yaxmalu bihi fa innahu ximaari yaxmilu. Jàngal ma ulaayka kal anhaami, Yàllaa ko wax du man ko wax filhaami. Dellooti wax ka masalil ximaari yaxmilu asfaara lu mbaam di maare. Ndaw yépp yépp mel ni bëy yéeg xar yi, jigéen ju jóg buy tukki ànd ak far yi. Seex Balla Joor noon na jigéeni caajaay, kenn mënee su leen a tàggaleeg ak caay-caay. Tey loolu wër na réew mi mépp mépp, penkoo ki sowu xibla yee yam kepp. Jamono ji mooy jamono yaataa yumbe, xóor góor ñaa ngi taaxuraan, jigéen ñiy gumbe. Ñi lee di fecc, ñi lee ngi fecc yi tëgg, ñee di gaaño, kenn amatul soxla ci kuy faj aajo. Amaana koy wax Balla ay sak saajo, Te xam ne fu mu fanaan ma ngay gamaajo. Ngir xarnu yéewéy góor a daa fekk jigéen, bii xarnu nag jigéen a waaj fekk si leen. Doo góor far dootu dem, góor dootu yàkktaani, fukki jigéen ay ñëw ku nekki waane, ku nekk sol robbam te naa ko jël ma, soo ma jëlul kat du ma sëy waajal ma. Te sàkkuwul dara lu dul mooy Yàlla ak i dërëm te du ca def sax yilla. Soo ragalul Yàlla nga def seytaane, daldi ko laal ngeen ànd dem niiraane. Waaye ku juddoogul di yore ay million, góor ñak jigéen ña wër ko ñépp di ko rang, te xam ne tarbiya doxu fa te jàngul, topp bànneex ak bakkan te ñàkkul, nam mën a def xaalis ba dem ci meere, bàyyi borom jumaa ji duñ ko seere. Yàlla bu muy saab sëriñ ci diine, mbaa muy sama taalibe kulla hiini. Jigéen jarul ngeen fàtte seen jumaa ji, kon sàkk leen addiye yéen Alaaji ak Sëñ Fàllu lu ci jublu. Ku fi maye junneeg diima mooma, ndax ku fi sàddoo li bi door it ñooma. Bii xarnu xarnu gone laak nasaraani ak seex yi ak jaaykat yi jëm niiraani. Kenn faalewul kenn ku dul borom dërëm, kenn toppatul kenn di sàkku ay ngërëm. Góor ñeeg jigéen ñi di jaxasoo ciy cantine, xam naa mooy boîte yi léegi rek. Góor ñeeg jigéen ñi di jaxasoo ciy cantine, ku ne di liif liifi ñu mel ni ay tan. Yàllaa dogal ci xarnu bi jigéen ju bon, koo gën a yaakaar bu ñëwee mooy gën a bon. Yàllaa dogal ci xarnu bi koo mujj a jël mooy gën a metti gën a bon def sawul la jël. Yàllaa dogal ci xarnu bi ay kasara, jigéen ñaak junni yi dootuñu dara. Kon ñun de buñ de fàtte yoonu Yàlla te xam ne àdduna du kër ay tool la. Wàcc sa tool mu boy di bay lew jàmbur, di dal dali demi liggéey ba njàmbur. Du taxa am dugub, du taxa am dugub de sàkkaa gerte. Keroog bisu peese ba yaa cay perte. Ku weddi lii laajal ma gaayu diine, Sëriñ Amar Ndaak moo ko wax du cuune. Yéen gaa yi ne bay leen a bay ñoo ci nawet, ku bayul it gis ku am ku ami gar yu rafet nga di ko ñee ngir booba yow amula ko, keroog nga xam ne def ko gis ko jar na ko. Sarti sëriñ jàjju ba jooy tënkam ba, jàng julli bay joxe ngir yonen ba. Li wax Sëriñ Tuubaa la, jàjju ba jooy. Nee na sëriñ jàjju ba jooy la, jàbbi mooy jàng julli bay joxe ngir yonen ba. Sarti sëriñ jàjju ba jooy tënkam ba, jàng julli bay joxe ngir yonen ba. Sëriñ bu def lii aw siraatal mustaqim, bu ko deful yaa nga ca ñàll yéen a xiim. La Yàlla naa wa in yaraw sabila, Alxuraan ku seet ne xarnu bii la. Ku woote yoonu jub ñu daldi fuuyu, ku woote yoonu bew ñu daldi xuuyu. Góor ak jigéen ñépp di waaj di wuy si, mag ak ndaw ak ñéppay bëngeer di daw si. Waaye wolof digal ko ak dugal ko, xàmmeewu ko bégal ko ak mbugal ko. Bu ñu dajee ku leen bégal sukkal ko, bu ñu dajee ku leen digal sikkal ko. Aalim bu wax dëgg ñu faf jengal ko, jaayil di wax aw fen ñu faf dëggal ko. Bu ñu xëyee këram di sow langal ko, ñamu fa am ñu ne ko foofu lekkal ko. Fas wu mu am wala saret ñu war ko, te bis bu santaane liggéey ñu war ko. Bis buñ banquee dem këram jàngal ko, seddoo dërëm ya fam ndigal jengal ko. Su ma namee man yorati ca gone ya, yal na ma almaa ya fetal ca kanu ya. Su ma namee man jëlati ab taara, Yàlla naa laxasu dellu daara. Suur naa ca këll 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 këll, su doonu ñam maa ngi wàccoo kay gàll. Duñu toog te duñu tàggoo te duñu togg lu ñor, dëkke takkook tukki te duñu doxe lu ñor. Bëy bu amul buum amul ab sardi, till ya baa bukkee daal koy garde. Léegi nag mu mujjee nag ci melow nitu Yàlla yi ñu war a mel. Ma wax la jikkoy rijaalulaahi, Bàmbaa ko wax ca woy wa duuna laahi. Man ñooña laa ñee zaahiran wa baatinan, ñeewuma kenn ngir alal ci àdduna. Daaw ñu fuukaree jigéen ak i alal, sàkkantuma wotoog tabax yu defi lal. Di julli njël, di jàng njël, di sangu njël, di joxe njël ci seeni soxna yu ñu jël. Dañ daan nuyooy sujjóot di raam di sukk, ku ne di jàmmante sa xol du sikk. Ñoom dañu daa am xam-xamu aqiiqa booleeg shariixatu te am te xam tariixa. Dañoo tabee tabe di def ngir Yàlla, di fàtte seen jëf, ku laaj ñu jox la. Daanañ jàng Alxuraan tey wirdu, di jàng taalif ya, di tagg fardu. Xasida baa sikar la ñuy fanaane, daawuñu wàlli làmb mbaa ñuy naane. Daawuñu gis seen bopp, dañu daa xeebu ne ndax amuñu karaama doole soobu. Ñun nag ku nekk beru naa mënam lëmm, te boo demee ca lëmm doo fa fekk, doo fa gis lem. Mokk ak tabeek tarbuyu lewet ak noppi moo doon jikkoy rijaal yi duñ ma sàppi. Ak dëddu àdduna gu wér tey sàmm, wakkirlu tey muñ bañ di jommi jommi.
Ñun koo lebal njekk mu fay la njëkkër, koo fi dencloo mu wutul la jëkkër. Murit bu daa ñëw ca sëriñ ba lay jaar, siyaar fa, waaroo fa ba tàggoog bàkkaar. Ñun nag ku ñëw ca kër jigéen ña lay jaar, waxtaan fa, riisoo fa ba yokkuy bàkkaar. Saa xol bi ak saa xel bi ak saa cër yi ak ruu gi bokk ñuy fanaan ci kër yi, ndax di xalam li xew ci réewu soodaan te xam ne Bàmba foo xam mboolem di bii daan. Ku xal bu kaaw yooya gaaye jara jooy, Bàmbaa ko wax saa xol bi fu mu toll ne wooy. Waaye ma yaakaar Bàmba ak Alaaji mi Yàlla dénk ruu yi ak jumaa ji, Yàlla ñu Cheikh Bamba yërëm daare ñu suturaal ñu bu ñu am aaree ni. Kon li ma jublu ci wolofal bi, ni ma leen ko waxee léegi, mooy kon boo leen ko seetloo, Cheikh Moussa Ka da cee wax ay melokaanu jamono yu baree bari yoo xam ni boo koy déglu sax da ngay jàpp ni suñu jamono ji moo tax muy wax. Kon loolu daf ñuy may ñu wax rek yenn doxalin yoo xam ni wax na ko, te boo seetloo mu mel ni ba tey am na, te muy li nga xam ni kon ay soppiku yoo xam ni jëmul ci fi sëriñ bi bëgg. Kon ñu wax cee waxtaan, bàyyi ci xel ngir seet nuñ koy saafaraa bu fekkee mën naa nekk. Léegi bu fekkee nag xool nañu thème bi, jàngat nuñ koy déggee, ñëw dugg ci mutation yi ni ñu ko waxee, soppiku yi nga xam ne am na, léeg-léeg du jëm fi gën, léeg-léeg dina ay jéego la. Ñu seet nag ñun nan lañ ci war a taxawee, ndax waxtaan wu nekk balaa moo mën a daanu dañuy faaw ñu jëlee ci nag ay pas-pas pour xool léegi nan la ñuy doxalee ci mbir moomu, ndax wax ay feebar rek te waxoo garab gi ko war a saafara tam mel na ni amul njariñ. Kon damaa jàpp ne bokk na ci lii mën a tax mbir jëm kanam, ñu gën a xam ne Serigne Touba bëggoon balaa ñu ciy dellu dañ koy xam. Te bokk na ci li ñu war a xam mooy ni Serigne Touba doon yeesalee diine, ñun ñuy wëyal yeesal boobu, ndax Serigne Touba doon ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu ndax ja nabil Mustafa tajtahidu. Suñu borom maa ngi lay ñaanal ay sët wala ay wuutaakoon, du rek ku bokk ci moom, waaye képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal ko, maa ngi lay ñaan ñoo xam ne dañu may wuutu di yeesal yoonu yonent alayhi salaam. Kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa projeté woon ni war nañoo continuer yeesal ko. Kon yeesal boobu dañ ko war a continuer ci nan? Mooy ci principe islam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la doon dundal, ñu xam ko gën koo dëgëral. Principe yooyu mooy iman, islam, ihsaan. Te yooyu jumtukaay mooy sàkku xam-xam, jëfe ko, boole ci ay teggin ak yu ñu demee tarbiya, di yareeg yu mel noonu. Kon nañ ko gën a dëgëral, waaye nag di dëppale murit gi mooy méthode bi, di ko dëppaleeg li jamono laaj. Mooy am na organisation yoo xam ni bu fa jamono àggee dañoo war a organiser wu di doxalee noonu mbir, ndax bu ñu ko deful mbir yi day dellu ginnaaw.
دل علي العلماء والأولياء على زال قوتي وأولياء. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء. قصيدتي فاق القصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاق القصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأحزاه مليك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون شر خيره، صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واشكر في المقدمات ربيا، وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئ. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون دير خيره، صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقدمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحب بلا انتهاء. وقم معيذني باقي العصبرة، وانشر علينا بركات البسملة، وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم، وهو الذي سماته مضيء، والآل وصحب ومن يضيء. وانصر علي بركات الفاتحة، واجعل كلامي خير باب فاتحة، وصل عليهم ولتسلما على الذي فيه كشفت السلماء، وهو الذي سميت بالضياء، والآل وأصحاب سوي الحياء. وانصر علي يا بركات البقرة، يا من يواجه لخير سقرا، وخيرها من كل باب النار، والغس والخسران والسنار. وانصر علي بركات الآل عمران في الهال وفي المآل. وسل يا ملك ولتسلمي على الذي بشرته بقلمي، وهو الذي سميته بالملجأ، والآل والأصحاب واذكر لجئي. وانصر علي بركات آلي عمران في الحال وفي المآل، بخير آفة وخير كدري، يا ذا القضاء والورى والقدر. وسل يا قدوس بتسليمي على النبي مدينة العلوم، وعلى بسفائي ولا لواس بسوي الوفاء، ولي بسورة النساء، كونك لي في الصبح والمساء، وبركات الليل والنهار، بلا تخرر ولا انتهار، وعصمة من الأسى ولتشكري هذا النظام ولتنور فكري. وصل يا سلام ولتسلمي على الذي بي فقد ولمي، وهو المسمى صاحب الرداء، والآل وصحب مزيل الداء. وانصر علي بركات المائدة، واجعل آياتي يا شكور فائدة. وصل يا مؤمن بتسليم على نبي الله في التعليم، وهو المسمى صاحب اللواء، والآل وصحب على استواء. وليات بسورة الأنعام كونك لي بالجود والإلهام. وسل بي تسليم يا مهيمن على الذي بعد الدعاء يهيمن وهو زعيم الأنبياء أي رئيس جميعهم وهم مع الحر الرؤوس، وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المسلمين. وليخلد مننا الأسرات وغيرهم بسورة الأعراف، واكتب لأفضل الورى مختار مني منى تدوم في استتار. وصل يا عزيز ولتسلم على الذي فاق الكرام علما، وهو خطيب الأنبياء والآل وصعب في الحال وفي المآل. وليات بسورة الأنفال فتهم مباشرا بلا إقفال. وسل يا جبار بسلامي على الذي فره أقلامي، وهو خير الأنبياء أجمعين، وآله وصحبه والتابعين. وانصر علي بركات التوبة بلا أسن ولا هدى أو هوبة. يا متكابر دواما صلي مسلما على محب الخل خاتم كل الأنبياء طرا، والآل وصحبه وقتل البرا. وليباقي نص المرام وليكن بلا أسن ولا انصرام. وصل يا خالق ولتسلمين على حبيبك الخليل العالمين، وهو نبي الأنبياء المقرين، والآل والأصحاب يا من يقري بلا تحرك ولا إجارة. يا من بمحسن
Mbokk yi, bi waxtu midi di jot kon ci la sëriñ bi agsi ci jataay bi, ànd ak gan yi ak mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Ñu fas yéene nag woyal liggéey bi nga xam ne ci suba ba léegi ñoo ngi koy doxal fii fi si sas, ci njàngum alquranul karim, ci njàngum xasida, waaye itam ci ay waxtaan yi nga xam ne lépp njëriñ la ci mbokk yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte bàyyi ko fii ci Ndakaaru ak ci li wër biir Ndakaaru.
والمجرأ وآله وصحبه وليهب بحق يوسف المنى بلا رهب. صل وسلم يا مصور على الذي به أتتنا الصور، منك هو النور الذي لا يطفأ، والآل والصحب وكل من يطفئ. وليهب بصورة الرحب الأمان من الأهادي ومساقات السمان. وصل يا غفار ولتسلما على الذي بصر من تعلم، المصطفى والمجتبى المهلب، والآل والأصحاب يا من حبل يا تالف وتفهيما، واليمنى في كل بإبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. والمؤمنون كلنا آمن بالله. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم.
Na nga dox doxal bu na nga jàll jàll jàll.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Di santaat suñu borom bu baax a baax a baax ci bisu tey bi, ndax bi ñu fiy bàyyi koo daaw kàddu yi ëpp ci ay doon ñaan mooy Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekke ba nu fekkewaat ko ren. Te kenn ku nu ko mënoon may ku dul suñu borom tabaraka wa taala manta ne. Kon bu nu Yàlla defalee tawféex googu ba nu ñëwoon fi daaw dikkaat fi ren, tey ñaan sa borom defaat ko déwén ak déwén yu bare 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 bare, war ñoo delluwaat cant suñu borom tabaraka wa taala bi nga xamante ni moom moo nu dimbali ban loolu ñu mën koo teewee. Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey sant bu baax ki na amul ku dul moom te defal nu lépp, muy Cheikhul Khadim Khadimul Mustafa mi seen jëwriñ. Di sant ci weeru tedd bi di shahru Ramadan mubarak, ngir day weer woo xamante bi li ci Yàlla dëxëñ bari na. Kon bu nu amee tawféexu sëriñ bi tànnal na ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci tànn gi. Di sant bu baax kii borom jotaay bi Di Sëriñ Cheikh Mbakke Ibnu Sëriñ Cheikh Saliou Mbakke Xaadimu Rasul. Sëriñ Cheikh ci kilifteefam la sëñ Ahmadou Mbakke Maawula yàgg defee lii lépp, ak ci kilifteef yi ñi mu bokkal njabootu sëñ Modou Ajara gépp, te Sëriñ Fallu Mbakke ne ca bopp ba, ñooñu la fa bés bi seen ndigal di def liggéey bii. Sëriñ Cheikh nag fonk gu mu fonk bés bi moo tax doomi boppam la fi yebal, mu ñëw ànd ak délégation bu rëy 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 rëy. Sëñ Abdou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yow mi bàyyi ko ci sa wajur wu tedd ba nga xam ne du ma deñ mukk di wax ne ak a noppal Sëriñ Touba Xaadim Rasul. La Sëriñ Touba yéen woon tax koo ñëw jamono muy yar, jàng ak jàngale, ba mu ca tabjee sa maam du tedd ji la ko dénk muy Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul. Mu jëf ca jëf joo xamante bi dootu lu gis ci àdduna ku jëfati lu lu mel moom Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul. Bi téere bi wàccee ci suñu borom ak tey, wàccoon ci weer wii, jaar ci ki gën ci mbindeef yi muy Sayyidina sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi ci Sëriñ Saliou Mbacké def faat na nit di defaat lu mel noonu. Arabie Saoudite daaw dañuy feete 132 nit yu mokkal alxuraan, dañoo mën alxuraan waaye binduñu ko, dañ ko man. Sëriñ Saliou bi mu sañcee xel ko 91 ba ni fa nit donc yi commencé ñëw 92 13, bi ñu koy noppee gis ci saa 2007, 2863 kaamil jot na koy bàyyi ko xel ko. Waxuma ñi mokkal te binduñu, waxuma ñiy bind te yeggalaguñu, waxuma yëpp yeneen daara yi, ndax 28 daara Sëriñ Saliou Mbacké taxawal na ko ci kaw suuf. 1932 la njëkk a taxawal daara ca got. Loolu yi di dox ci moom ba tey jii. Bi ko Sëriñ Cheikh wutoo daa fab mboolem lu wa juróom mu tedd wa yenn woon ak la mu yenoon moom boole lépp yenoon te kenn dégg ko ci dara. Ku gis Sëriñ Cheikh la mu yenu waroon na bés bu ne rajo yi, télévision yi ak journaux yi di ko bind ko waxtaane, ndax day lu yees fekk loo xamante bi miinu nu ko woon a gis. Damay waxtaan ak sama benn xarit muy yéem lool keroog Ablaye, président Ablaye Wade demee te joxoon ko 100 million, Sëriñ Cheikh delloo ko ko ak teggin yu rëy ya, bu ñu ne delloo sax day diis, waaye daf koo xamal ne ko nun danoo baaxuwul nit ñëw di nu gane si di jàpp ca ngan ga dara. Kon loolee na nga ko delloowaat te bàyyi nun ganale la. Mu koy yéem lool, ma ne ko da ngaa yéem te xamoo ki ngay yéem, boo xamoon li mu yenu Yàlla wàcce ko ci boppam, kon doo yéem lii mu def. Moom nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal Yàlla mu suba juróom waaw fante de sa barke ba. Kon sa jàpp sëriñ baa ngi sant bu baax sa wajur wu tedd wa, di la sant yow mi ko fi teewal ak délégation bu rëy bi nga àndal, te bokk ci délégation bi Sëriñ Mbay Jóob, nga xam ne ku miin Sëriñ Saliou xam ko, moom la teg ca Mbuur ca këram ga. Sëñ Mor Diarra Diop di inspecteur principal des impôts et des domaines, de chef de centre. Sëñ Abdoulaye Ndiaye ku ne xam ko, xam way juróom wa, ak Cheikh Bara Gueye ñi nga xamante bi dañoo bokk ci délégation bi gunge sëriñ bi, ñu ñëw teewal si seen wayjur wu tedd ba sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Nuy sant bu baax sunu kilifa yi fi teew yépp, di sant sëñ Fallou Mbacké di xalifa sëñ Modou Ajara ak rakkam yi fi teew yépp, di sëñ Fallou seen porte parole, di sëñ Fallou mu sëñ Modou Ajara, dañoo tudd ñoom ñëpp sëriñ Fallou fa tabarikàlla, di sëñ Abdou Laat, di sëñ Modou Mbacké, waaye di santit kilifa yu bare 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 bare.